Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu bu sell, comme niñ koy waxee suñuy émission asalaam wa rahma wal baraka, di nuyub lislaam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli suñu yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, ñaanal réew mi jàmm, kilifa diine yeeg kilifa aada yi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Ñu nekk sa hôpital ba, suñu borom fëgg seen bopp, waaye ñu nekk sa prison bi, suñu borom génn leen ba ñu dellu seen kanam njaboot. Ah, tey nag dañoo ñëwaat ngir waxaat ci actualité, comme niñ koy baaxee di def rek saa su ne suñu déggee actualité ñëw wax ci. Ñu gis ni semaine bee passé dañoo amoon suñu problème muy kaawu Pape Bouba Diallo. Suñ nee kaawu Pape Bouba Diallo, àdduna jàpp si, ndax l'islam, umma islamique bi mu ñoo si jàpp. Tey nag mu nekk koo xam ni tey xëy na si njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la bokk, waaye li ma waxoon rek laay waxaat: képp kuy jullit te gëm Seydina Muhammad ni Yàlla moo ko yónni, kaa boobu lu la waroon a ñor la, moo tax ñu jàpp si. Ñu déglu démb suñu benn confrère koo xam ni TFM la nekk di liggéey, muy, comment dire, Fou Malade, def benn sortie ne di wax si loolu noonu ba tudd Bougane Gueye Dany. Ñun nag xeexaluñu Bougane Gueye Dany, non non, nekkuñu fii di combat ngir Bougane, dañuy combat ngir lépp loo xam ni àddina da koo soxla, si loolu lañ nekk di combat. Bon, man ma indi si benn jàngat. Moom Fou Malade, moom mi wax loolu, dafa mës a jël kenn ne employé am la ba mu fay ko salaire, wala dafa mës a jël kenn liggéeyloo ko fay ko salaire? Te pourtant ñun àdduna gi ñu ne si jàngat, soo xoolee si jàngat, Youssou Ndour dafa créer ay emploi, jël ay nit dugal leen si teleem, si GFM, L'Obs, et cetera et cetera. Bougane Gueye créer ay emploi am, dugal fa ay nit, muy Sen TV, des médias, RFM, nu mu tuddati, Zik FM, et cetera et cetera. Ñooñee ñëpp dañoo créer emploi, jël ay nit dugal leen si. Tey Pape Bouba Diallo nekk suñu mbokkum taalibe, nekk suñu koo xam ni dafa amoon ay jafe-jafe, ñu radier ko. Radier su pour ñi ko xamul mooy ku ñu licencié si ay fonctionnaire, ku ñu dàq. Bougane Gueye yëg loolu, jël ko en charge, jël ko ne da koy jàppale, wutal ko emploi, di ko fay salaire. Non, kenn toog si débat, lekk reer ba sa kër ba suur, ñëw toog si plateau télé, toog ne bon, Bougane du fay employé bay jël kenn en charge. Non, il faut arrêter. Soxor ak iñaan ak bon, tant que suñu xol yi génnewuñ ko si, suñu réew du mës a avancer. Gis nga, dimbali nit te Yàlla rek tax te séentuwoo si dërëm, suñu boroom moo lay fay. Pour mu leer, suñu boroom li mu yor jaayu ko, da koy maye. Suñu boroom noonu lay àndeek nit, li muy yor jaayu ko, da koy maye. Maye gi mu koy maye nag, tey fekk benn jullit boo xam ni wala benn koo xam ni suñu mbokkum chrétien la, mu jël ko jox ko alal, ne ko diw ak diw kat yaa ko war a jàppale, ndax am-am boobu si ñoom la jaar. Mais tey Bougane li mu def, jël nit ki dimbali ko te Yàlla tax, daggal ko salaire jox ko, tey soutenir la ko def. Lu tax mu soutenir ko mooy kooku ay njaboot, njabootam ñoo ko yaakaar, famille lëmb ñoo ko yaakaar. Kooku tey moom tey ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak nga xam ne surtout Cheikh Ahmadou Bamba bii mu sukkal moo tax mu ñu dàq ko. Tey suñu borom wallu ko, boole kook ay nit yu baax, ñu jël ko muy liggéey si ñoom. Soo sa mënta wax lu rafet, ngalawaay na nga maanu te noppi. Gis nga àdduna gii ñu ne, kaay ma may la jën, nga jàngal ma nag ma nappee, na may nappee moo ko gën. Tey soo fekkee benn Moustapha toog fii di wax, nga ne ko non Moustapha, kaay ma kaay ma kaay kaay di ma jaaral sama télé bii, du ma ko nangu, du ma nangu loolu. Ma nga may ma nga may ma nga ñëw jàngal ma ne ma nii kat la ñuy nappee moo ko gën. Bougane loolu la def, xëcc doomu jàmbur ñëw taf ko si wetam di ko jàngal nu ñuy nappee, moo tax mu jël ko. Kon Fou Malade su taxawee toog moom tey TFM ne non non, Bougane fayul ay employé am, ku mu koy def? Taa mës a fekkee Bougane fu muy fayee employé moom? Taa xam Bougane nu muy fayee employé am?
Dangaa mës a dégg kenn si waa Sen TV wala des médias nga xam ne dañuy liggéeyal Bougane Gueye Dany ñu taxaw ne ah, Bougane fayuma? Mosoo koo dégg. Déglul télé yi, déglul rajo yi, fii lu fi waay def mu weeru, parce que nit ñi dañ koy jël, site internet yaa ngi fi, lu fi waay mënti def rek day weeru. Kon il faut arrêter si yenn message, yenn soxor yi. Soxor amul njëriñ, iñaan amul njëriñ, iñaan dafa tardé. Fii nit loo bon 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 bon, soo gisee lëg xam ni lëg bee dafa, da nga koy nangul, dafa mën a daw. Mais il a fait, jël na ko, jël na doomu jàmbur, wutal na ko emploi, mi ngi koy liggéeyloo, mi ngi koy fay salaire. Nañ ko ñaanal mu jikko. Nañu bàyyi benn affaire su amee ñu profité, benn affaire su amee rek nit ñi profité ne non, diw tey def ngir ngistal, diw tey def ngir nangam sàngam. Yow miy wax loolu, lan moo la ko tee def? Yow miy wax loolu, lan moo la ko tee def? Kon am na loo xam ne defe naa xel moo ko munta nangu. Nañuy yéenente jàmm,